رمضان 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 67.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare ñu seetaan seen chaîne bii di HDP Religion. Ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 29e nuit, maanaam guddi 29 ci weeru koor. Naafila tey nag moom naafila démb bi ñoo yem, ñeenti raaka la: Fatiha benn yoon, Wattiini juróomi yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, Qul huwallahu ahad juróomi yoon. Comme ni leen ko waxee woon démb, soo paree nga jégalu suñu Borom loo man, dina la jégal sa bàkkaar yëpp, yu njëkk yi ak yu mujj yi. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kooru jàmm. Jërë ngeen jëf.
صفحات الهدي الباد تجري الحروف على الشفتين، نورا ينفذ فوق السحاب. يا رمضان، يا رمضان، يا ضيف الرحمة والغفران، اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان.